Ñu dal di déey, dal di may Aasim, mu dal di ko jël. Seytaane mer na keroog ngir may ga Yàlla. Seytaane ñëw na keroog, soppi ku nit ku taxaw, diggante naa bintu Amrin niil na Yàlla. Banoon na jaar niñ bare njàmbaar bare ko alal. Salma di gini seyaan ndaw njombe Yàlla. Iblis koro jóg na Asim, rokko ba joba daw ngir leer ga génn keroog mbooloo ma Yàlla. Asim defal na ko ngan goo xam ne bët ma su ko gis, nopp déggul ko fiil hurbaani Yàlla. Téeméeri naaga la rey, 100,000 la fab joxo baayam Salma mu jox bokkam ya Yàlla woo. Téeméeri naaga la rey, 100,000 la fab joxo baayam Salma mu jox bokkam ya Yàlla woo. Téeméeri naaga la rey, 100,000 la fab jox baayi Salma mu jox bokkam ya Yàlla. Ba ngan nga xàggee, mu wax bokkam yi yépp ñu dem, ñu dellu Makka bi isnillaahi Yàlla. Keroog ba Salma hëmbee Haasim di waaj bëgg a dem farfaatu foofee ci réewam saame Yàlla. Mu bindaab dénk jox bokkam yi yépp ne leen nañ jël si seen doom si delloo Makka Yàlla. Te fab yirim yépp jox Salma mu denc bu wér, bu baali xee fab ko muy lam doon Yàlla. Mbooloo ma marsiya na Yaasin te jooy ko bu wér, danaa ci wax wenn ngir mawlid ba Yàlla. Mbooloo ma marsiya nañ Aasim te jooy ko bu wér, danaa ci wax wenn ngir mawlid ba Yàlla. Ma daar min ba'dikum yaa seydi daar kala walal jaar min ba'dil fana jaar. Wala nisu lasi qad kunta hudu bada anisan wala anwaaru anwaaru. Xibtum fa wasama dunya li xaybatikum wa aslamat ba'dukum rabun wa aqdaaru. Wal qalbu hayraanu wa asbaanu shairatun wal hullu murun wa saful hiisi aktaar. Laytal xaraabu lasi yanaali firqatikum haaru min ariishi la tawi awkaar. Waatarim nadar yal Mustafa karaman dahran bi arfin sasi min ga Yàllaaw. Wasal ya nabi taslimin halay bi wa rawiiro bi rayaani Yàllaaw. Keroog ba leetar baa jee Makka bokk ya fab yirim yi jébbal Mutalib ma ja Yàllaaw. Mu yor xalifatu gaag saay sa lépp di dox ba ker ba Salma mu cee ndoomam sa Yàllaaw. Mooy say batal xam bi leer ak baay ba daldi melax ca xar kanam ba ñu janloog leer ga Yàllaaw. Moo jëkk dëgg mati leer ak Mustafa gamu naa la bayka bis ca ndiggam fii jahri Yàllaaw. Mu sax juróom yaaret foofee ba leer ga dër ab labbe gis ko di xemmem leer ga Yàllaaw. Turwaay hasiisatu baayam baadi laatiyatun ñu siiw tur lañ ca labbey saam ya Yàllaaw. Mu daldi koy door ba tëg boppam ba labbe ya ñëw. Mu daldi gàddaay fa ñoom jëm Makka Yàllaaw. Baayam Mutalib dajeeg moom xam ne say ba tafar mu far ko teg ci gëleemam sant Yàllaaw. Bésub keroog la 70 labbe dawal jot leen ñu xeex dàq leen bañ dellu Yàllaaw. 500 ci ay faris ci jiire xarab war nañ keroog jëm ca labbey saam ya Yàllaaw. Keroog ba ñu ñëw ba jubaa Makka ñépp a taxaw, ñu fal ko jox ko yére baayam ba Yàllaaw. Mu mel na baay ba meloon, xëy sol la baay ba soloon, leeram ga jol lii ba wël waa Makka Yàllaaw. Mu mel na baay ba La baay ba solon leeram ga jolli ba wër waa Makka Yàlla. Baay taxam baay Mutalib na yoo jenn leen saab jaama ngir ga ragal seen bir ya Yàlla. Baay taxam bay Mutalib na yoo jenn leen saab jaama ngir ga ragal seen bir ya Yàlla. Moo tax xalam naa ba tey Abdul Mutalib ba far nda Saybatul Hamdi moo doon tur wa Yàlla. Ñu teg ay fan Mutalib dem Yaman di labat farfaatu foofa xalal marwi yi Yàlla. Waa Makka ak Medina ak Saam ak Yaman ña fa des jébbal ko réew ma mu def xalifa Yàlla. Mu tëdd guddi génn am ndox mu wër ko di wal mooy biiru Sam-sama teena Makka Yàlla. Mu yeew gas lu ko ndox may walwali safi def te mus la am ndox te gas bés booba Yàlla. Noonam ya naa ko Xuraysin gépp gépp a ko gas moomoo ko yow rekk teenab ñépp a Yàlla. Noofal di xas di xuloog moom naa ko ñépp a ci yem ak tey la mooy biiru Ismaahila Yàlla. Ñuy sooba keroog Xuraysin xëy kalaame ko bis ca la be boobee fa saam ngir ndox ma Yàlla. Keroog la giiru Quraysin gépp jóg wari fas ñaawar jileem ñuy dawal jëm saam ya Yàlla. Keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Mutalib ba jóg ka daa fa suuf far ba nab teen wóor na Yàlla. Keroog ba ñuy dox ba mar Abdul Mutalib ba jóg ka daa fa suuf far ba nab teen wóor na Yàlla. Mbooloo ma daldi ne jébbaleen ko sam-sama tey ak batalaay ak kaabeem ya Yàlla. Ñu far waññeeku keroog jébbal ko Makka bu wér hatteem ba dog min bañi haddnaa na Yàlla. Waa tarin nadar yal Mustafa karaman dahran bi harfin sasin min ka Yàlla. Wasale nabi taslimin halay bi wala wiiroo bi rayaani Yàlla. Keroog la noofal di xas Abdul Mutalib ba far ci néewi doom ngir kañaanam googa Yàlla. Mag naa ko doo mën a moom Zam-sam te doonu yilif Makka ki Yasir ba doo leen moom fa Yàlla. Mag naa ko doo mën a moom Sam-sam te doonu yilif Makka ki Yasir ba doo leen moom fa Yàlla. Keroog la Abdul Mutalib mer ba jooy fa barus ba dem fa Kaaba ga ñaan fay doom fa Yàlla. Yàllaaw yaa rabaasal bayti maa ngi dagaan bés boo ma war sëggalee ay doom fa Yàlla. Danaa la sant baray fukkeel ba muy asakaam lu màgg màggit ba jël su leer ga Yàlla. Yàlla nga naa ko waxal looy ma nasal bu ma war man Yàlla kat du ma war kuy woote Yàlla. Abdul Mutalib giñ foofee ca Kaaba duwa ne Yàlla noo def danaa def noona Yàlla. Buur Yàlla dal di bindanteeg moom cekkun la mu wax danaa la may fukki doom yi yoote Yàlla. Buur Yàlla dal di bindanteeg moom cekkun la mu wax danaa la may fukki doom yi woote Yàlla. Yoo xam ne seen ndey ñooy gën jëpp doomi arab te ñooy yilif noofal ak seen giir ga Yàlla. Abdul Mutalib salam rongo ya dellu këram reerul keroog nelawul ngir mer fa Yàlla. Mu tëdd guddi gi wént garab bu sax ci ndigam te per balaal asamaaw basar ca Yàlla. Ñenantu wangaas laam yu gudda gudd ba daj yenanti xeble yi ak meññet fa Yàlla. Reenam ba sax na ci biir suuf si ba tax tasare te xobu nekk hëmëk ruufoo fa Yàlla. Mu gis fa taatam wowlu nasmi ñépp di wër Noohun wa Isaa wa Ibrahima Yàlla. Muusa Muhammadu ak xeetam wa ñépp a taxaw yendal fa ker ga di for meññet ma Yàlla. Ba bët setee mu xibaar ko la bi fóore juri jaaw mooy tura fil hijaasi Yàlla. Mu naa ko laa sakka fii ruyaaka naka yaay maama Muhammadu Abdullahi Yàlla.
Abdul Muttalib bayee ko foofa dellu këram, buur Yàlla xëy naa ko dencal soxna Yàllaaw. Mu jël juróomu harab ñoo xam ne ñépp a rafet, am ngor ci am diine, xamas kan fa Yàllaaw. Mu haawaloo bintu Haaris min hatu di turam, taawloo ca xaydaxa teg Haaris fa Yàllaaw. Ñaareela furaaku siiwoon bintu xaddaxa woon, moo jur diraa teg ca Habbaas saadu Yàllaaw. Ñetteel ba mooy bintu Wahbil haalatoo di turam, moo jur mu xawwama ak Subayru Yàllaaw ak Seydi Suadaay Hamsatoo di turam, jàmbaari Xaybara ak Hunayni Yàllaaw. Ñeenteel Aminatin mooy bintu Haajiri woon, moo jur Abo Lahabin xëy saatlu Yàllaaw. Mu dellu jël bintu Hamrin moo di Fatimatin baay baay kenul giir bani Maxsooma Yàllaaw. Moo jur Abo Taalibin baayu heliyu ma woon te baayu yonnen ba Abdullahi Yàllaaw. Leeram nga roofu ca Abdullahi daldi melax te fekk moo doon fukkeelab doom ya Yàllaaw. Diggante yaari gëtam yaa ngay melax bu jógaa ni jant lay mel nga mën. Yahoodi Makka ya dal fay ñëw ne caat mi la kat mooy bàyyi Ahmadu Abdullahi Yàllaaw. Ngir nun gisoon nan ci suñ tiire cosaan ci lu wér mandarga moo xam ne dencil faw Yàllaaw. Ngir noo ngi dencoon mbubum Yahya ca booba ba tey sun maam ya woon dañ ko daal donante Yàllaaw. Mbubu maa nga def dammi Yahya damm jaaga ca wow bu bàyyi yonnen juddoo lay tooy fa Yàllaaw. Te biig ba tey damm jaa ngay toqi toqi di wal mooy taarixab xamle Abdullahi Yàllaaw. Waa tëri nadari al Mustafa karaman dahran daar bin sasim min ka Yàllaaw. Wasalliya bi taslimin halay bi warawiiro bi rayaani Yàllaaw. Yahoodi Makka ya yónnee saam di bind Yaman naa léegi lislaam taxaw bi diini Yàllaaw. Baay Muhammadu Abdullahi juddu na tey mooy toj këram dan mi yéefar tuuru Yàllaaw. Baay Muhammadu Abdullahi juddu na tey mooy toj këram dan mi yéefar tuuru Yàllaaw. Diggante laa taw saak manaata ñépp di ser xeram yu ndaw ya di faqi daanu Yàllaaw. Ba baay ba toogee ba Abdullahi yam 10 at ba leer ga jolli ba wër waa Makka Yàllaaw. Mu tëdd guddi géwén lëf naa ko fàttalikul fàttee ka bon cib dëhël yaa habdu Yàllaaw. Mu yeewu jooy ngir yaram doomam yu baax ya mu jur te xam na ko Yàlla lu mu fas def ko Yàllaaw. Keroog la woo doom ya wax leen mbir manam doxe woon ku nekk jébbal ko sagru foofa Yàllaaw. Ña nga naa ko bul fàtte Ibrahima selwa fi woon keroog ba muy rendi Ismaahila Yàllaaw. Nun doom yi bul fàtte Ismaahila konte nu muñ ndax Yàlla tabbal nu fiil janaati Yàllaaw. Mu dellu woon na ya wax leen mbir ma ñépp yi kat ku nekk jooy dellu seen kër booba Yàllaaw. Mu boole leen ñu tegoo ay wanti ngir bëgg a seet bopp dee ba ñëw dal ca Abdallahi Yàllaaw. Keroog ndawam jooy na jooy yoo xam ne ëpp na xel Faatimatun bintu Hamrin gëm na Yàllaaw. Keroog ndeyam jooy na jooy yoo xam ne ëpp na xel Faatimatun bintu Hamrin gëm na Yàllaaw. Keroog la woo gi bani Maxsuuma ñépp ñu ñëw ngir bëgg a jot doom ja Abdullahi Yàllaaw. 100,000 la xeetam wépp daldi sasoo ci naaga baayam sasoo ay junni Yàllaaw. 100,000 la xeetam wépp daldi sasoo ci naaga baayam sasoo ay junni Yàllaaw. Ñu dem fa kaa bëgg a déeg Yàlla ngir bañ a rey doomam ja yor leer ga Abdullahi Yàllaaw. Bur Yàlla wax leen ci njëmiir foofa ma amee kun saabate dee su ko tembat dog na Yàllaaw. Ñu daldi tër doom ja Abdullahi bay bëgg a rey ñu woolu Akramatan kay mag fa Yàllaaw.
Mu ñëw ne dem leen ca labbeb Saamba laaj ko ndigal moo fi wax ak Yàlla bil asraari yàllaaw. Keroog la mboolem Xuraysin dellu jóg wari fas ñaawar gileem ñi dawal jëm saami yàllaaw. Ñu dem fanaan wax ko labbeb Saamba bàjjo ba jóg di yëg boroomam ne leen bég leen fa yàllaaw. Ñu dem fanaan wax ko labbeb Saamba bàjjo ba jóg di yëg boroomam ne leen bég leen fa yàllaaw. Dem leen te sàkki sarax rey fukki naaga yu mat ba mat li ma fukki fan ngeen ñaan fa yàllaaw. Ñu dellu Makka di rey ba mat li ma fukki fan ñu dem fa Kaaba ga ñaan buur nangu yàllaaw. Ñu daal di daw tiri ab daala yi fañ ko tërum solal ko mboolem yére yi hadanaana yàllaaw. Ñu daal di daw tiri ab daala yi fañ ko tërum solal ko mboolem yére yi adanaana yàllaaw. Sangat ko sangat ko cangaayi amul ci arab fudul ci xeeti bani maxusooma yàllaaw. Abdul Mutalib bégal waa Makka ay fani fan ci xeeti ñam ay yuy naat foofa yàllaaw. Giru Quraysin banoo maxsuuma ñépp di way ngir sant Yàlla ci Abdullahi yàllaaw. Keroog la labbe bu ñuy wax Daaniyel defu ñam dem tooke ñam wa ñu yët waa Makka yàllaaw. Keroog la labbe bu ñuy wax Daaniyel defu ñam dem tooke ñam wa ñu yët waa Makka yàllaaw. Ñu yubbi ñam way fexee mos ñam wa wax ci lu bir ñam waa ne leen foofa dañ maa tooke yàllaaw. Keroog la xar baaxi yonnen tàmbalee nasaxal pexem yahood ya ba tey duñ kii lu yàllaaw. Lee tax ñu tudde rasulullahi fii ci harab Ibnu sabil hayni fil marwi yi yàllaaw. Lee tax ñu tudde rasulullahi fii ci harab Ibnu sabil hayni fil marwi yi yàllaaw. Kareen di war maam ji Ismaahila xar ma taxaw moo del si ñëw tiri Abdullahi yàllaaw. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal danaam lum dogalul soo ko dee jéem xam ne dollaw. Lu Yàlla def loo ko bañ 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 asal danaam lum dogalul soo ko dee jéem xam ne dollaw. Waa tari nadari al Mustafa karaman dahran bi arbin sasimin gayalaw. Wasaliya nabi taslimin halay bi warawi roha bi rayaani yàllaw. Déglul maax la ba baaya Mustafa ba amee kem nit yaat ca Quraysin siiw na yàllaw. Déglul ma wax la ba baaya Mustafa ba amee kem nit yaat ca Quraysin siiw na yàllaw. Réew yépp dog di ko xemmem Makkata ki Yaman waa Saam ak Ruuma ak waa Siin na yàllaw. Hindul wa Salma walay laa sepp ndaw si arab xëy nañ di neexal si Abdullahi yàllaw. Mu dégg leen dal di dem baytil muqaddasi ngir pexem jigéena te jon Yuusufa yàllaw. Ngir Makka daa nañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaw. Ngir Makka daa nañ ko woo bis naa ko Yuusufa far ngir taar ba ak leer ga ak sempal ga yàllaw. Ca yoonu saab la ko wax bin baay Aminatin gis muy defanteeg hayoo bab la be yàllaw. Mu rendi labbe ba dóor mbooloo ma dàq ñu daw mu doon gànnaaye jox waa Makka yàllaw. Keroog la wax bin gisee ak soxnaam sa bara duwoo ñu may ko Aminatin lillaahi yàllaw. Lisaanu haal daldi wax foofee ci lamiñu kun biis ni rabbil wara may leen ko yàllaw. Baxin baxin min fataatin wa hiya aminatin Ummu rasuli Abil batoole yàllaw. Baxin baxin min fataatin wa hiya taayiratun Tuuba liman habbaha lillaahi yàllaw.
Baxin baxin min fataatin wa hiya taahiratun tuuba liman habbaha lillahi yàllaw. Keroog la daal di rañaan dem Makka tàggu waab woo baay ak ndey ja ak bokkam ya yàllaw. Abdul Mutaliba woo waa réew ma ñépp ñu dem ci réewi ab ta ngir ñaanal ko yàllaw. Ñu fab yére baay ba ak maamam ya jox ko mu sol, mbooloo ma sënk ko leer gay jolli yàllaw. Ñu dem gisee ak bokki Wahbin baay Aminatin ak baratun ndey ja ak waa réew ma yàllaw. Bésub dagaan ba Aboo Taalib la baay ba digal ma xut bu mbooloo ma toog tey sant yàllaw. Baayam nangul ko keroog Jibril wax na ca kaw di xut bu jëm asamaaw ñuy dégg yàllaw. Wa sidratil muntaha ajawa aras di sabar wala wa dooru wa wela daanu yàllaw. Wa sidratil muntaha ajawa aras di sabar wala wa dooru wa wela daanu yàllaw. Nit ak juróom ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa yàllaw. Nit ak juróom ñetti fan lañ wax di aljuma far ci maamu koor lii la mawlid wax fa yàllaw. Keroog jigéenu Xuraysin ñëpp a dañ na tasax ñaa wopp ñaa faatu ngir xemem ko yàllaw. Keroog Xutaylatu xaw naa faatu ngir ga bëggoon leer ak Muhammadu Abdullahi yàllaw. Mas naa dikkal baay ba kii fan jox ko junniy rong diggante xaalis wurus ak jaam ya yàllaw. Day bis bisi jooy di xemem taar ba naa ko sarax waay jël ma waay jël ma Abdullahi yàllaw. Day bis bisi jooy di xemem taar ba naa ko sarax waay jël ma waay jël ma Abdullahi yàllaw. Guddi keroog lañu jox wéjul keroog lañu waajal soxna Aminatin jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaw. Guddi keroog lañu waajal soxna Aminatin jébbal ko sangam ba Abdullahi yàllaw. Keroog la hajjana waaj ñëpp jànq sollu maam dunyaa ji ndox mépp saflem wóor na yàllaw. Keroog la Yàlla yebal Jibriilu bàjjo ba dem ci pii yonnen yow fab seen boot ya yàllaw. Jibriilu rekki na sel ak Aadama ak ngërëmal Isaaxa jox doomi Abdullahi yàllaw. Jibriilu rekki na yërmande ci xol bu woyow ba woon ca nooyin takkal xejam ba yàllaw. Médaille maam sunu Ibrahima daa laxasoo lañ tekki jox doomi Abdullahi yàllaw. Lamiñu yaaramu Ismaahila ak xalamam sool ki bi lañ wekki jox xejam ba yàllaw. Ayooba muñ jox amoon ak taar ba Yuusufa xam lañ boole jox doomi Abdullahi yàllaw. Yaqooba cantam ga ak dëddub Masiihu gawoon lañ boole jox doomi Abdullahi yàllaw. Daawuda baatam bu neex baat tedd ngay kañu naa Iisaa la jagleel Rasulullahi yàllaw. Daawuda baatam bu neex baat tedd ngay kañu naa Iisaa la jagleel Rasulullahi yàllaw. Nguur ak Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fam na ko jox Muhammadun doomi Abdullahi yàllaw. Nguur ak Suleymaan ga ak sañ-sañ ba fam na ko jox Muhammadun doomi Abdullahi yàllaw. Muusa da doon jéem a déey ak Yàlla woo ko ñëwul Jibril woo doomi Abdullahi yàllaw. Muusa da doon jéem a déey ak Yàlla woo ko ñëwul Jibrilu woo doomi Abdullahi yàllaw. Mbaa ba ma yoo baax yaa yërëy saayir yaa ñoo ko jago Muhammadu sol yére yi baatin ya Yàlla woo.
Sol yérey baatin yaa Yàlla. Waa tari na dayal Mustafa karaman dëhran bi harfin sasi min ka Yàlla. Wasalli bi taslimin halay bi warawiiru bi rayaani Yàlla. Haza maalul xiyaami li joobi taslimi ala xayri anaam. Assalaamu alayka yaa zeynul anbiyaa, assalaamu alayka الأتقياء. Assalaamu alayka, assalaamu alayka yaa azkal asfiyaa, assalaamu alayka yaa azkal askiyaa. Assalaamu alayka yaa Ahmadu, assalaamu alayka yaa Muhammadu, assalaamu alayka yaa Taaha, assalaamu alayka yaa Mumajjad, assalaamu alayka yaa maay awzaar, assalaamu alayka yaa saahibal anwaar, assalaamu alayka yaa maayal sunoob, assalaamu alayka yaa jaliyal kuroob, assalaamu alayka yaa xayral anaam, assalaamu alayka yaa badra tamaam, assalaamu alayka yaa dawal basaayib, assalaamu alayka yaa bara shaqaayib, assalaamu alayka yaa musawwir xiyaama, assalaamu alayka yaa musal bil xamaama, assalaamu alayka yaa mutawaj bil karaama, assalaamu alayka yaa xulaat salaama, assalaamu alayka yaa mutawaj bil karaama, assalaamu alayka yaa xulaasatu tihaama, assalaamu alayka yaa sina sifaat, assalaamu alayka yaa saahibal ibaad, assalaamu alayka yaa rukna salaa, assalaamu alayka yaa daayal falaa, assalaamu alayka yaa nuuru sabaa, assalaamu alayka yaa rabbal zamaa, assalaamu alayka yaa xayral xalaayiq, assalaamu alayka yaa afdali kulli naatiq, assalaamu alayka yaa nabi wa rasuul, assalaamu alayka yaa abaa batool. Haza kaylu tarwi, haza Mustafa, haza jamil, waji haza awhadu, haza jamilu naati, haza murtada, haza habibullahi, haza sayyidu murtada, huwa sanadu mujtaba, haza murtada, wa haza mujtama, wa haza muntaqa, wa haza Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi mawlidi duri nasib, wa fi mawlidi duri samin. Hazi qasidati limadi nabi lami, haza nabi huda, haza safi qada, haza siraju lazi la yantafa abada, haza nabi lazi turja sabatu, haza lazi nuru qabla al-anami bada, haza lazi ja'ana al-busra mashi bi Muhammadul Mujtaba ni'ma shafi'u qada, haza lazi dati dunya li mawlidi wasala min salam shikri wan faxada, haza lazi kawsarul hawdu tahor lahu kisaano ka nujumin hadduha adada, haza nabi lazi xaalat jalilul lahu man sira naasa tasiman la haduda, haza lazi jaa bil ayi allati ajazat ahlul fasadi an mislin la abada, haza lazi xarala sara al buraxi wa jaa kal barxi summa la asiisa hada, haza lazi qad ataahu wa yuxaadimuhu min saa yunaasiruhu fil kawni lib abada, haza lazi shaqqa minhu jawwu summa mala ilman wa ilman wa adha sayyidan sharada, haza lazi xarajil asnaamu hin ata li diini yad'u wa naaru shikri qad qamuda, wa ma'u farisa qad xaarat wa naaruhum min ajli xamudat min ba'di saara sada, haza lazi qad badat fil kutubi siiratuhu wa wasmuhu wasmuhu fi sirri qad wujida, haza lazi asara al-islaama da'watuhu ahda bi da'wati man kaana muqtadisa, haza lazi asara al-islaama دعوة أداءتها بدعوتي من كان مقصد تسدا. هذا نبيكم، هذا حبيبكم، هذا سبيكم عند الحساب قد سرى علي إلهي هبا وهدى وقسوا بمقام عنده سهدا. سرى ليلاه هبا وهدى وقسوا بمقام عنده سهدا. واترن ندى المصطفى كرما دارا بأرض ششيك من غيره. وصل النبي تسليم علي به ورويرو بريان يلاو. الحمد لله رب العالمين على محمد نجل عبد الله يلاو. Alhamdulillahi rabbil alamin ala Muhammadun najlu Abdullahi yàllaw. Abdul Mutalib du mooy maamam, Taasima doon bàyyi Mutalib ñi lee yor leer ya yàllaw. Mooy doomi Abdul Manaafi, moo di doomi Qusay, tagal ma najlu Kilaabin waaja yàllaw. Key doomi Mudrata, yow mi way wayal kahabun looyu xaalibu firun am na yàllaw. Wayal ma waajuri Malik nadratun wa kina nada Qusaymata njam way kan nga yàllaw. Wayal ma mudrikatu Ilyaasu ma mudarin nisaaru ma di bani Adnaan yàllaw. Adnaan a juriri maamam fii la lim bi diyam gi càlla laa jara way ngir Yàlla yàllaw. Gi càlla laa jara rango perilee jara nas digal balaay way rasulullahi yàllaw. Ma salli sellali maama waa ji ne manaam jaari fi jam luñ ara man faw yàllaw. Ci Ahmadul Mustafa yaa mat ba matti matal kuy man ma teeb yem te hantam til go yàllaw. Samaam yi baaxi la yaa di jant ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa Rasulullahi yàllaw. Samaam yi baaxi la yaa di jant ñooy sa fajar yaa Mustafa yaa Rasulullahi yàllaw. Waatarin nadar yal Mustafa karaman dahran bi arfin sasin min ka yàllaw. Wasali nabi taslimin halay bi warawiiru bi rayhaani yàllaw. Déglul maax la keroog leerug rasuulu toxoo li ummi min abi hil bari yàllaw. Bésub keroog lañu tëj baabu jayim ko saa ti jëm na baabu naymin booba yàllaw. Keroog la Yàlla ne Maalik bul werante tëjal buntub jahannama ngir xeetam mi yàllaw. Rilwaan ñu xëy naa ko gaawal bul werante wubil jannaatu àddunin dugal xeetam wi yàllaw. Muy benn pan bu ñu barkeeloon ci weeru rajab yowmal hurubati sanga bis yi yàllaw. Nira jumaay seydu layaami kulimoo yonnen ba mooy xayru xalqillaahi yàllaw. Nira jumaay seydul ayaami kulimoo yonnen ba mooy xayru xalqillaahi yàllaw. Bésub keroog lañu fa mboota ma mbir ma sosoo ca ndey ja tukki ca Abdullahi yàllaw. Ne leen sunuy nopp lii barsan ji yoo ko tëral ma way ko ngeen xam ne sun yonnen ba yàllaw. Guddi keroog la xiram ser jooy di yuuxu te naa yaa wayl ahli rajimin faw yàllaw. Ambem na xayral bara yaa Mustafa yile fan bindim na Abdurahimin tey fa yàllaw. Daanef na kéefar te lislaam jóg na taw Iblis a ngay jooy di far rongoñ ya yàllaw. Malaaka yëpp di sabaal toola laylati subhaana xaaliqu asa xalqi yàllaw. Subhaana xaaliqu nooril Mustafa samanam mi noori fawqa nooril kulli yàllaw. Jigéenu àjjana uurul ay ni ñépp di way naama raban saayibal janaati yàllaw. Jigéenu àjjana waaj tey seetu tey gën a xëy naama raban saayibal xusoor ya yàllaw. Ñi war di sangoo ka naan min maayi kawsarim naama raban saayibal akwaabi yàllaw. Ñi war di sangoo ka naan min maayi kawsarim naama raban saayibal akwaabi yàllaw.
Waatari nadari al Mustafa karaman dahran bi arfin sasin min ka yàllaw. Wasaliya nabi taslimin alay bihi warawiiro bi rayaani yàllaw. Moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare bee murma ngir leeram ga yàllaw. Moo tax ba Aadama sun maam ñëw ci weeru rajab siyaare bee murma ngir leeram ga yàllaw. Attaa yubasiruha bi anna malat safihi ummati fii yawmi yàllaw. Di wax ndeyam nga la yow damul te sant bu wér yaa ëmb xayral bara yaa anti yàllaw. Raar bi am rasulil Mustafa hajaba min rabbiha mara adul xablu yàllaw. Yasuura junnu wal amlaaku musamalat ila wiladati xayral xalqi yàllaw. Shahbaanu mooy yaari weeram si sa daldi taxaw siyaare bee murma naa la bayka yàllaw. Te naa ko aminatin deel na bu labbi ngir amal ci siru wuloomi laahi yàllaw. Te naa ko aminatin deel na bu labbi ngir amal ci siru wuloomi laahi yàllaw. Way ndax waali xat maata walidahu fii sari sabaana bil marwi yàllaw. Ki weeru koor la fa noohun ñëw siyaare ndeyam bégal ko naa ko kileey muxtaaru yàllaw. Te naa ko yaa ëmb xayral aalamiina maan zabinatul hilmi wal ahmaane yàllaw. Ci weeru sawaal la leer ak Mustafa di melax ndeyam di seetu ca biiram booba yàllaw. Ci weeru sawaal la leer ak Mustafa di melax ndeyam di seetu ca biiram booba yàllaw. Leeram nga faw xuna leer ak jant moo rëy ngir jalam ga moo lii nga yër mawlid ba yàllaw. Keroog la sirwaa xalilullaay Ibra taxaw te moo di maam sunu Ibrahima yàllaw. Bésu keroog la ko naasur naa ki aminatin yaa mb samsul wara billahi yàllaw. Soo xihdatin calaam noorul jalaali baab nuurul jamaalin ni weer wuy fekk yàllaw. Soo xihdatin calaam noorul jalaali baab noorul jamaalin ni weer wuy fekk yàllaw. Keroog la maam sunu Ismaayila daldi taxaw siyaare leer ga te naat nan sant yàllaw. Mag naa ndeyam bala may dem tey ma wax la lu rëy yaa hëmb xayru quraysin nihma yàllaw. Moo tax ñu bind Safa wal marwatayni maan wa samsamin wa tiimin wóor na yàllaw. Yow tabaski la leer ak Mustafa di melax kamaal ba jolli ba wër waa Makka yàllaw. Wii weer la Daawuda ñëw armal siyaare ndeyam yow man wa basaraha bil wali yàllaw. Wii weer la Daawuda ñëw armal siyaare ndeyam yow man wa basaraha bil wali yàllaw. Yaa mbu xaadi yow taarin wa xaali asnaamin wa maa hiya aw shaan yàllaw. Yaa mbu xaali yow taarin wa xaali asnaamin wa maa hiya aw shaan yàllaw. Ciw tam xarit la Suleymaan ñëw yubasiruha ma siyaarati bil muxtaari yàllaw. Yaa mbu haynu huyuunin kenn xamul li nga am mooy seydul jinne walam laaki yàllaw. Yaa mbu haynu huyuunin kenn amut li nga am mooy seydul jinne wa am laaki yàllaw. Mag naa ko billaay sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samaawaati wala diina yàllaw. Mag naa ko billaay sangub sang yaa ngi nga yor nuuru samaawaati wala diina yàllaw. Safar la Sayyiduna Muusaa siyaare ndeyam bégal ko saabal ko mbootam doom ja yàllaw. Yaa bu mbër may rañaan fawxal buraaqi ila sabi samaawaat moo Jibriilu yàllaw. Mooy saayibul wahyi bil quraani min suwarin mooy saayibu salaatil xamsi yàllaw. Isa ibnu Maryama ruuhu laay moo mujj a ñëw ci weeru gàmmu la ñëw lil bisri yàllaw. Yaa mu saayibu ayaatin ku gis ne wedam Wal hajji wa sawmi wa sakaati yàllaaw. Mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaaw. Mooy saahibu diini wa lislaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaaw. Mooy saahibu diini wa lislaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xadaaba yàllaaw. Mooy saahibu diini wal islaami moo ko jagoo Tuuba fa Tuuba liman xad habba yàllaaw. Bilaa imaamalat unsan wala wadaat bi misli Ahmadu fi akwaani yàllaaw. Waxatari nadara al Mustafa karaman dahran bi arfin sasin minka yàllaaw. Wasalli nabi taslimin alay bi warawi roha bi rayaani yàllaaw. Laylatu mawlidi xayrul xalqi haddu yabin hawal xawaariqa wal ayaati yàllaaw. Guddi 12 la yónneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisu lis nay ni yàllaaw. Guddi 12 la yónneen ñëw ci àdduna ji ci weeru gàmmu bisub lis nay ni yàllaaw. Keroog ba soxna sa toogee bis ba tollu barab saay nopp noppi ka def mawlid ba yàllaaw. Bur Yàlla daldi yebal Maryama asiyatan hawa zaarata ñuy ndokkeel si yàllaaw. Kasaalikal huur wal wildaanu ñépp di way jigéen àjjana ñuy ndokkeel si yàllaaw. Bur Yàlla daldi yebal Jibriilu ak ña ko dar minal malaa'iki bi lahlaami yàllaaw. Ñu daldi jin tabalay baatin ca jiwi aras bilam di wal fari wata siimi yàllaaw. Muallibat ana ibra zamnu aminatin busra li ahli sama wal ardi yàllaaw. Ñu roose dend bi mboolem laj koloñ ba mu saf baynal hawaalimi wal aqtaari yàllaaw. Buur Yàlla jiin lu ne Jibril kuy malaaka na dem ñeley siyaara ñeley ndokkeel si yàllaaw. Wayaftawulaaw abwaaba samaa imaan na ñépp dem leen li waqtil fajri yàllaaw. Misi yaqiin ya ak tàmbur ya lépp di jib bayna samaawaati wal ardiina yàllaaw. Buur Yàlla dal di wasal njanaaw yu mel ni wurus bidi wi ñëw weer wi ñëw ak niir yi yàllaaw. Jaaxal yépp ak njanaaw yépp lu nekk di way fiil barri wal bahri wal afaaxi yàllaaw. Lamma badal Mustafa min bani aminatin halaa yu dayati umul habi yàllaaw. Lamma badal Mustafa min bani aminatin halaa yu dayati umul habi yàllaaw. Takallama al Mustafa yonnen ba wax na ca kaw bis bam juddoo lañ ko way ndokkeel ya yàllaaw. Takallama al Mustafa yonnen ba wax na ca kaw bis bam juddoo lañ ko way ndokkeel ya. Kabar na laay laana sabaal sant Yàlla bu wér Jibriilu sant ko moom mbooloo ma yàllaaw. Wa yarfa'u ra'sa lil mawla wa yasjudu lil mawla wa yasjudu sa bil amdi yàllaaw. Amdi yàllaaw. Amdi yàllaaw. Amdi yàllaaw. Amdi yàllaaw. Amdi yàllaaw.